أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب، فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Di ziyaare bu baax kilifa gi nga xam ne moo woote lii tey, di Cheikhana Cheikh Alhaaji Cissé, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko ndokkeel mook mboolem ñi nga xam ne ñoom la séqal bis bi, ci mbokk taalibe yi ak ci mbokk gi, ci dëkkandoor yi, ànd jàmm yi ak ñépp rek. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax ci bis bi, di leen ndokkeel. Mbokk yi, ñu ngi santaat sunu Borom bu baax ci ay xéewalam, te bokk na ci ay xéewalam may gim ñu may ñu teewoon fi daaw, defe woon ko nu kawe ni ñu ko bëggee woon. Ci mbaaxam mu dogalaat ren it ñu teewaat ko. Di ko ñaan mu may ñu ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim te yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp ñu daje ceeg ngërëmam moom sunu Borom. Mbokk yi, bis bi bisub Alquran la, waaye bisub fàttaliku nitu Yàlla la. Bisub Alquran la, ndax bis la boo xam ne xale yi mokkal Alquran ci daara ji ci la ñuy tari. Sunu Borom ci mbaaxam dogal na ren ñeenti xale tari nañ fi démb ci ngoon. Waaye bisub fàttaliku nit ku baax la, nitu Yàlla, waliyu kaamil, moo Cheikh Mouhamadou Cissé radiyallahu anhu. Kon bis la boo xam ne bis bu barkeel la, bis la boo xam ne bis bu bari ngëneel la, bis la boo xam ne bis bu bari bari yiw la. Kon barke boobu ak ngëneel yooyu ak yiw yooyu nga xam ne ñi ngi ci bis bi, Yàlla na ko sunu Borom sotti ci bërëb bi, sotti ko ci dëkk bi, sotti ko ci réew mi, dajale ko ci àdduna bi yépp.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Téere bi mooy li Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi waasitati Jibrila alayhi salaam. Mu andil ko ko li nusabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartila. Bépp xew-xew bu xew ca jamono yooya wala mu nar a xew ci li des ci àdduna, lépp lu waree fa xam ci diine, warees koo xam ci ak jëflante, wareef koo xam ci dayob ngor, ndax ngor dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu war a yem, te mën naa jëfloo nit lu mu warta jëf, mën na koo bàyyiloo lu mu war a def. Moo tax Alquran dikk rëddal ko fu muy yem. Loole lépp loo xam ne li warees na koo xam ci ak jëflante, moo xam jëflante ak say kilifa la, li ko tàmbalee ci wayjur akub sëriñ ba ci apprenti akub sëfooram. Jëflante yooyu yépp Alquran jàngal nu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko, waroom xam-xam yi faram-fàcce ko, ba boo jàngee seeni téere dootu aajowoo di jàngati sax Alquran ngir jële ci xam-xam yooyu wala xadiis, ngir leeral guñ ko leeral ak faram-fàcce guñ ko faram-fàcce. Téere boobu mooy bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi. Téere boobu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne gone gu ko mokkal, bu ëllëgee ñaari waajuram danañ leen solal mbaxanam buur. Maanaam moom lañ ko mën a misaale, waaye sax sori na ko lool, gën na koo kawe lool. Mbaxana moo xam ne ak leeram moo gën a leer leeruk jant bii nga xam ne moo tax nuy mën a gisante fii, di mën a gis lépp luñ bëgg a gis, moo koy gën a leer. Kon nag ki nga xam ne moo mokkal Alquran tax ñu defal loolu ñaari waajuram, moom luñ koy defal, moom lañ koy defal mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sun Borom de am na ay waa kër ci nit ñi. Mel ne dañ ko ne ñooñu ñana? Mu ne ñoom de ñooy ñoñ Alquran, ñooy waa kër Yàlla te ñooy ay xejjam. Loolu nag daraja la joo xam ne daraja mënatu koo féete kaw, jenn daraja mënu koo féete kaw. Moo tax fekke bis bu mel nii bari aw yiw lool, woo xam ne ka ko fekke dana ko ci am. La ca ëpp ëpp solo mooy dolli ku njub, su fekkee ne ku jub la, wala njub ci boppam bu fekkee ne ku jubul woon la. Loolu moo ci ëpp solo, mooy li nga xam ne mënu caa ñàkk. Waaye ak yiw yeneen yu baree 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 bare. Kon nag nun ñi fi teew ñëpp, nan xam ne Alquran suñ njariñ dong la, lu ñuy jañal lor dong la, lu ñuy yëkkatil ay darajaat dong la. Nun ñëpp, ñi koy jàngaleek ñi koy jàng ak way jur yaak mbooleem ku dib jullit, nan ko gën a fonk te gën koo sàkku te gën koo jariñoo ci jàng ko ak jàngale ko. Ñi jàngale ne leen Yàlla rek, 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 rek tax a jóg. Suñ Boroom ku féeteek moom mu féete woo la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bés bi nga xam ne bés gënu koo màgg. Di ci jiital nag sëriñ bi, sëñ Alaaji Cissé, nga xam ne ku fi amee iw tey rek, moom moo la ko jox, ci barkeem nga ko amee. Ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne benn majlisu xasanatin dinay far ay junney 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 jotaay yoo xam ne jotaay yu ñaaw la. Te loolu ñun ci lañ dëkk. Jotaay yu ñaaw du ne mooy nga dem ci baar bi wala nga dem ci feccukaay yi. Mën ngaa toog fi nga toog sa néeg te fekk yaa ngi ci jotaay bu ñaaw, ndax yaa ngi wax loo warta wax, di ko jëf, di ko xaatir. Kon bu Yàlla defee, bu ñu Yàlla dimbalee bañ daje ci jotaay bu mel nii nga xam ne majlisu ilmin la, wa zikrin wa tarhibin wa targhibin, Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di gërëm jëmm jooju nga xam ne moom moo ko waral. Et di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal ci mbooloo mi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ Alaaji, di la ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën laa dëgëral. Ndax kat la Mawlana Cheikh Ibrahima waxoon ci xaqi Alaaji Abdoulaye Niass doomam, nga xam ne boobu mu ngi feebar, nekk gone, dalagut jàng, di ci ñaanlu Yàlla pour Yàlla may ko wér. Kenn ci muqaddamam yi dafa ne ko: man de gis naa, géwént naa gis ko ñu ngi teg àlluwa ci luppam yi. Bàyyi na ko, maa ngi lay bégal ne am na ñoo xam ne ci nit ñi buñ géñee rek Yàlla def ko. Law aqsama ala llaahi la abarrahu. Waaw, mu ne ko nag, waaye gis nga ma Alaaji Abdoulaye, gannaaw gi dal na fi, bàyyi na ko, indi nañ ko Koosi de, jógee na Kaolack, indi nañ ko Koosi. Waaye wal mawtu balaxa sulbahu, dee gi ñëw na ba ci ndiggam li. Nga xam ne kooku foofu ñun taalibe yi war nañoo gën a gëm ñaan, gën koo fonk. Ndax koo xam ne dee ñëw na ba ci sa ndigg li, nga dund fi gannaaw ko 75 at, xam nga ne loolu du caaxaan. Moo tax moom Baye daf daan wax ne Alaaji Ablaye, ma ne ko yow dama laa jënd, dama laa jënd, kon ku jënd rek da nga am. Waaye ca cat leetar ba nag dafa ne ko fa inna baqaahu fadlullahi alayna wala naasi ajmaina. Alaaji Ablaye bu dundee dana nekk loo xam ne lu dana baax ci ñun ñëpp, dana baax ci ñun, dana baax ci jullit yi. Te loolu dëgg la. Ba ma ko nettalee leetar bi moom Alaaji Abdoulaye, mu ne ko yow waroo dëggee, waroo sori dëkk bi, ndax li Baye wax ci yow loolu du caaxaan. Mu ne ma ndax yaa ngi yore leetar boobu? Ma ne ko waaw. Mu ne ma na ma ko indil, dama ko ci gis. Waaye wax jooju noonu léeg-léeg mu diri ay sembaanam ci ñeneen nit ñi. Ku góorgóorlu rek Yàlla mën naa diri ay sembaanam ci yow. Wax jooju nag mën nañ ko man mu ngi diri ay sembaanam ci Alaaji Sise mii. Ndax fa inna baqaahu fadlullahi alayna wa ala naas. Ndax nit la koo xam ne mu ngi jàngale. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qala innani min al muslimin. Mu ngi jàngale di teg mu ngi jàngale, mu ngi liggéey. Te ñaar ñooyu rek fi nekk. Jàng, liggéey, jàng, liggéey, loolu rek fi nekk. Te loolu mu ngi ciy def waar woo xam ne fa tabarakallah sunu xaaliqin, waar wu lëwal lëwal la, waar wu yaatoo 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 yaatu la. Comme ni ko Baba Maxtaar waxee léegi, oustaz Maxtaar dañ ko waxee léegi, ci moom loolu rek doy na, te loolu dëgg la. Mu ngi taxawu jullit yi bu baax, di taxawu doomi jullit yi. Mu ngi fexe nit ñi di baax. Nga xam ne boo fi jógee, bu Yàlla defee sa cër di Alxuraan nga mokkal ko, am xam-xam, boo fi jógee itam da nga mën a taxaw ci sa bopp, da nga mën a liggéey. Te loolu nag la ñuy defee nit, nit ki war nañ fexe defar xale bi mu nekk ba nga xam ne dana mucc ci taxawaalu. Te loolu sëriñ bi mu ngi ci waar wu yaatu ci loolu, ñu xam ci lu baree baree bare. Du ñoo xam nañ ko sax, moom ni mu ko xamee lañ ko xamee rek, ndax ñun ak moom benn jëmm lañ. Kàddu gi dafa yàgg te lépp dafa rafet. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax sa taxawaay ci doomi jullit yi. Daara la ñoo xam ne moom lim nekk amut man murid laa wala man xaadir laa wala man tijaan laa, man taalibe Baay Ñas laa, moom nekkul ci loolu. Am na fi benn taalibeem boo xam ne ci taalibe yi, xaw ma ñëw naam ñëwut, taalibe Baay la, di julli, di yor loxo yi, léeg-léeg mu rusa aj loxo yi ci kanam sëriñ bi, di yor loxo yi. Sëriñ bi moo ko Alaaji ne ko del aj sa loxo yi, del aj sa loxo yi, yow sa sëriñ fa aj loxo bi, del aj sa loxo yi. Xam nga kooku yoonam nekku ci yenn yi. Góorgóorlu leen, li ngeen bëgg na, li ngeen naal ni daal, Yàlla na àgg ci jàmm. Sëñ Modou Mokhtar dafay wax ne man de njàng mi de, liggéey bi de bëgg naa ko, waaye njàng mi laa gën a soññe nag. Njàng mi laa gën a soññe. Fexe jàng, xale yi jàng ba xam. Boo jàngee jeex na, boo jàngee dootoo nekk gone kenn. Waaw, dañuy wax ne ku jàng doo nekk gone kenn, doo nekk sémmiñu kenn, da ngay jàng. Kon na ngeen góorgóorlu, la ngeen jàng te am pas-pas bu rafet ci sëriñ bi. Góorgóorlu ba bu leen yàkkamti, bu leen yàkkamti, bu ngeen yàkkamtee du baax. Di sàmm kóllëre yu baax, ni ngeen koy waxee nii ngeen koy sàmmee. Soo jullee nga ñaanal sëriñ bi, parce que mbir yi tamit ñaan moo koy doxal, ñaan du ko uute. Foo jullee, foo toogee guddi, toog ñaanal sëriñ bi, Yàlla dimbale ko, Yàlla yàggal ko suñ kanam. Parce que mbir mi loolu la laaj. Mbir mi laaj na sëriñ bi yàgg fi, laaj na mu wér, laaj na muy am dara. Bu ko defee dee leen ko ba xel bu baax. Nit taalibe dafay ba xel sëriñam. Léeg-léeg nga yéen ko, yéen ci nag, yéen ci, ndax lii nekku fi woon daaw te macha Allah ren la fi nekk. Kon yéen ci, kon lu ma leen wax rek yéen ci. Waaye léeg-léeg tamit nga sànni sëriñ bi dara, wéef ko ko, Orange Money kooku, yooyu du yàq dara, du yàq dara, dafa lay dolli rek. Ndax lépp boo bëggee di am dara, dee ko joxe.
Waaw, da ngeen góorgóorlu ci loolu, Yàlla leen Yàlla dimbale. Taalibe yi yéen ñëpp, Yàlla leen Yàlla dimbale ba nga xam ne lépp lu ngeen bëgg a def da ngeen ko def. Jigéen ñi nag kenn mun leen a ñàkk wax, parce que ñoom ñooy moom mbir yi. Ñoom mbir yi daf leen ana ban góor nga fi gis mu am kii, li ñuy xott ne di ko sol? Amut benn hôtesse, benn góor solu fi nu niroog moromam. Jigéen ñi ñoom mbir mi dafa leen di jaral dara. Kon jigéen ñi ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Yàlla na Yàlla may leen njaboot gu barkeel, Yàlla na Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Bu ko defee fu ngeen mën a nekk, dee leen ut doom ju baax. Doom ju baax dañ koy faggu. Ut leen doom ju baax, doom ju baax dañ koy faggu. Te fi ñu koy faggoo mooy topp ndigal, bàyyi tere. Yàlla neen ko Yàlla may. Sëriñ bi, Yàlla na Yàlla wattu la biir ak biti, zahiran wa batin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Mouhamad Bachir, dégg nañ li nga wax. Dégg nañ li nga wax ci Baye Niass, muy sunu sëriñ bu jàmbaare boobu. Nga xam ni damay nettali ni dañoo wax ni doom bu juddoo, ñu ne lu mu doon, ñu ne góor la. Ñu ne ah, teraanga joo séen ci àddina ñu ko séddale, sa wàll nga ca. Waaye bu dee 10 cër, juróom-ñeent yépp sa fita la ci jotale. Loolu xam nga Baye firi na ko. Waaw, juróom-ñeenti cër yépp fita ma ko ci jotale. Fii laa daan jaar ci mbedd mii. Weeru koor jaar naa fii ci mbedd mi, booba Oustaz Touré moo fi ne di tafsir fii. Bu Aas di tafsir, ma ñëw déglu ji ko. Bopp basmala, Fatiha, bopp Baqara. Xam nga Baye da ko neex la lool nu mu ko tafsiré. Alaaji Ablaye bu ko daa tafsir, dama koy déglu ji. Fii laa daa romb mbedd mii. Ma rombe Oustaz Touré, moom ma ngay dóor ca Abdou Diouf ak ñooñu rek, Senghor ak yooyu. Bi ma ñëwee déglu ji Aas weeru koor, mu tafsir basmala, tafsir Fatiha, bopp Baqara. Loolu ay fan la ci am ñett yooyu. Waaye di ko toj toj boo xam ne tubaarkàlla. Maa ngi fàttali ko weeru koor woo xam dama faa jógee. Bi ma ñëwee ba dog, fi ma toog julli timis, falaa toog def lawraat ba gee jot ma julli, falaa toog di defi lawraat ba fajar fekk ma fa. Te keroog déglu ji naa tafsiru Aas fii. Ca suba sa ma jaaraat fii dem déglu ji ko. Bi ma ñëwaatee fa ma julli timis, fa laa julli fajar. Muy soññ yu am solo yooyu nga xam ne boo leen dégloo dañ la koy soññ. Xam nga boo demee ci bopp, ci tafsir bi, sëñ bi indi na ko ci tafsiram bi nga xam ne mool nañ ko ca Italie, indi ko. Sëñ Tuubaa indi na ci lii may wax. Baay Ñas indi na ko ci tafsiram. 104 téere yi suñ Borom sàkk, seen mbóot yëpp def na ko ci ñeenti téere: Tawreet, Injiil, Saboor, Furxaan. Mu jël mbóotum ñeenti téere yi def ko ci Alxuraan, muy Furxaan bii. Mu jël mbóotum Alxuraan def ko ci Baqara, jël mbóotum Baqara def ko ci Ayatu Kursi yu. Foofu la Sëñ Tuubaa moo fi ñëw, moom moo ci tudd Ayatu Kursi bi. Ba mu jëlee mbóotum Ayatu Kursi yu nag, mu def ko ci Fatiha. Mu jël mbóotum Fatiha def ko ci Iyaaka nahbudu. Mu jël mbóotum Iyaaka nahbudu def ko ci Basmala. Mu jël mbóotum Basmala def ko ci baa bii kaana maa kaana bi yakkoon maa yakkoon. Foofu lañ ko daa jaar. Kon mooy soññe yooyu nga wax. Nit it dañ koy yar, jàngal ko, jàngal ko liggéey. Lu am solo la, rawatina góor. Alaaji Abdou Aziz mu baax mi, bi ko baayam di jox sëñ Adi, dañ ko nanga ko jàngal, nanga ko yar, nanga ko jàngal liggéey. Mun ko bu yett yooyu mënta daje ci moom nag, mun ko kon nanga ko jàngal te yar ko. Xam nga loolu li muy firi, yaa ci amee sëg dégg, mooy doomi Maodo bu yaroo te jàng, bu liggéeyut it tedd. Fii ne bu liggéeyut it tedd, doomi Alaaji Maalik. Mun ko bu yooyu mënta daje ci moom, mun ko kon nanga ko yar. Mooy doomi Maodo bu jàngul, liggéeyul te yaru it tedd. Mun ko bu ko attan noonu, mun ko nga yët ma bopp bi. Sëñ Tuubaa bu la daa jox gune yi day wax yar ko, jàngal ko, jàngal ko liggéey. Bu amee lu ci nar a manqué, bu mu doon yar bi, yett yooyu. Moo tax dañ leen di yar. Moo nga dégg gaa yi ne sëñ Fall nee na, sëñ bi ñëwee nee na ko santal Baay Cerno mii, jàngal na nu ba mu ne ar, mu yar nu, mu yar nu ba ni nër. Gaa yi nag ñoo ci yekk yokk yeenu ba ni jaar yooyu gaa yee ko ci yokk, waaye ñaar yi la sëñ Fall waxoon moom. Kon bu Alaaji nekkee ci loolu, di ci góorgóorlu, di ci soññ ndaw yi, di leen ci tërbiya, ndax ndaw dañ koy defar. Ni ngeen ko jànge yéen ñëpp, Ciment bu tooy la rek, loo ci bëgg nga ciy def. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ni doomu soxna bu jàngul taq, bu liggéeyul loof, bu sëncul réer, bu jaxasoog buur yàqu, bu jaxasoog buur rek di yàqu. Moo tax ñu ci bari bu leen buur joxe ñam sax duñ ko lekk. Am na fii benn sëriñ ci seex yi, maye koor da koo jàppoon fii ci Siin, ba mu ko yóbboo këram, nee na ma xool kër gépp muy sobee, gétt xar yi doo nga fi laab. Mu dem ci gétt xar yi toog fa, ñu yët ko reer, mu ñu bëgguma. Bañ tëddee ba guddi, buur bi ñu koy dóor yaram xamul fu muy bàyyi ko. Sëñ bi nee na bu ma reeran ci reer bi, buñ ma dumaay di leen wàññi dara. Fi ne bu reeran yaram buur ba, buñ ko dumaa du leen wàññi dara. Te borom téere ba nee na ki baax ci nun baaxewul ci julli gi, baaxewul ca koor ga, baaxewul ci aj ga. Ki baax ci nun dëgg daal mooy kiy seet li muy def ci biiram. Dafa am ñaari mag ñoo xam ne dañoo toog ci kaw angaaru gerte di waxtaan ci kilifa yi, seexi Sëñ Tuubaa yi, ba yàgg kenn ki jël ab doom toj, ki ci des téye loxo bi, ni ko: "Ah diw, foofu nga toll? Doomu gerte bi rek, foofu nga toll?" Ku mel ni sëñ Modou Lamine Diop Dagana, benn waaye xëy si na ko ba mu waxtaan bay dem, yëkkati ab siyaare jox ko, ni ko siyaare bi. Mun ko: "Ah, yow de yaa ma gënoon noppal ki fi ñëwoon ci suba, ndax bi ma joxee 200 dana ma jënd ci suukar." Nga xam ne bi mu ko nee jënd ci suukar, moom sañu ci cee def la lu jënd suukar, dootu ko mën a dépassé. Mag ñi foofu lañ toll woon ci ak sàmm. Te Sëñ Tuubaa nee bi may jàng ci daara ji, benn waaye nga fa bu ñuy wax Balla Maam Touré, as waaye sa woon su bokk ca wàllappe Touré la sant, ñu koy wax Balla Maam Touré. Gënuma ko woon a neexum xel, gënuma ko woon a nangoo jàng. Leen daal laa ko gën a ne def muy ak sàmm. Nga xam nit ku lu mu gën a sàmm rek, bëti xol yi gën a ubbiku. Sàmm ci li maye xam-xam ci la bokk. Kon ak liggéey lu lew di ko dunde, loolu mooy yóbbu mag ñi fañ nekkoon. Kon nag bu ci Alaaji nekkee nii nga ko seeree, sëñ Bas, ah, yoon woowu rek la, ndax nit kenn deful lépp. Ku def li nga man rek, bu jeexee wàcc nga. Waaw, waaye da ngay góorgóorlu nag, da ngay góorgóorlu ci la bokk. Yaate leen itte yi te nangu di sàkk. Lu dul ak nubuwa dañ koo fàggu, lu dul ak nubuwa rek dañ koo fàggu. Waaye nit kum xelam rëy, itteem itam rëy, faaw wëpp cëram rëy, giñ ko ci Yàlla. Nit kum xelam tuut, aw xelam tuut, faaw wëpp cëram tuut, giñ ko ci Yàlla. Nit day yokk aw xelam, yokk am xelam, doxe ko jëm ci Yàlla. Boo ko defee rek, Yàlla sunu Borom sédd la, cër yi jeexul, moo may nit ñi li ñu yoroon lépp, yitte leen ko may, yitte. Waaw, waaye nag yitte ji bu leen ko jëmee rek ci àddina, dafa ne milliard mooy am-am bi, mooy akkuwaay bi. Déedéet. Yéefar yi am nañuy alal te am nañuy soxlaa ki njël. Yàlla la ak yéefar amul ak topp Yàlla gu nangoof. Bari alal taxul a gën, néewit alal taxul a bon. La tax nit ay gën a ko bon, ca xol ba lay na boo ko boof. Kon buñ yaakaar ni ku am xaalis rek mooy waa ji baax ja. Ah, jamono jii nu nekk nag, jàngoon ngeen ko ca borom aaxiru samaan, màggal borom alal, suufeel borom xam-xam. Benn waaye damay waxtaan ak moom, sëñ Cheikh Fall, bàyyi Oustaz Lamine Fall, mu ni ma sufiyanke de bu njëkk dañ daa nëbbutu, waaye bu doon suñ jamono léegi yi jërul nëbbu, da ngay jàngale alxuraan rek. Mun da ngay nangoo jàngale alxuraan, boo koy def rek di nëbbu, doy nag nëbbu.
Nga xam ne mbokk yi nga xam ne ji moom la ñuy wax mooy mbokk nekk nit, ñun ñëpp ay nit lañu, te Yàlla wax moo wax ne wa laqad karamnaa bani aadama. Nite googu soo ñëwee si Alaaji Siise danga ko ci fekk. Ñu leen di nuyu ci mbokku gëm Yàlla gi nga xam ne Yàlla moo ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Waaw. Gëm googu boo ñëwee si Alaaji Siise, ni ko ñi jiitu waxee, danga ko ci fekk. Ndax jullit mooy ki nga xam ne lim buggal boppam moom lay buggal ñëpp. Te Alaaji Siise lim buggal boppam moom la buggal ñëpp. Di mbokk nga xam ne moom la ñu bokk Sénégal, ku xam Alaaji Siise xam ne li ñuy wax citoyen bu baax la, ndax ay yëngatoom ak dalam yépp ci luy jëmale réew kanam la. Mais luy jëmale réew mooy defar ay nit. Te liy defar nit mooy jàngal leen, yar leen.
Te mu ngi si nekk. Bon, mbokk ak réew mi mu ngi ci bay waaram bu baax. Waaye ci mbokk ak dëkk bi tamit mooy Kaolack, ndax Kaolack bii, li mu fiy def, ñu jiitu jiitu wax nañu ko. Bon, ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbooloo mi yëpp, rawatina suñu mbokk yi nga xam ne fekk nañ fi, muy Mouhamad Lamine Sylla, sëñ Maodo Dramé, sëñ Mamoun Mamoun Ka, sëñ Ousmane, Alaaji Ousmane Cissé, sëñ Mahamad Bachir, nga xam ne ñun suñu doomi bàjjan la, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay ilimaan ak i sëriñ daara, ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam boobu. Di yëkkat suñu kàddu ci turu mboolem ilimaan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak mboolem sëriñ daara yëpp. Li ñu wax ne Alaaji Cissé jullit la, lépp lu jullit ñi yëngatu rek maa nga ci. Jamaatu ahlul Quran bañ koy sos, sañu jiitu la woon, wala gën a nekk ndaw. Ñii ñëpp si lañ xamante woon, ku nekk daje nañ fi. Xanaa li sëñ Mansour Sy doon wax, Mansour Ñang waxoon, mu ne bañ nekkee sa daara ja, seen sëñ daf la woon ne bu ku nekk si daara ja bi ngeen gisante xay xam, waaye bu ngeen demee ba ku nekk yore daaram tamit, saa yu nekk ngeen di gise xay xam. Waaw, ndax bu ngeen nekkee si daara ji da ngeen war a gisante, di sottante xalaat, di nafarante. Waaye boo demee nag ba yor daara ji, nga ne maa ngi seeti sëñ Lamine Sylla, mu ne maa ngi seeti Mor Dramé, ba fa gone xay xam, ndax gone moom ku koy jàng, sëriñ gone ku lay jàngee rek. Bon, xam nañ ko ci jamaa bi, ci taxawaayam ak xilaatam ak jëfam. Rabita bi, bi ñu ko defee tamit, imaam yi ñëw mu bokk si ak taxawaayam ak yitteem. Bon, sëñ Alaaji, ñu ngi lay ndokkeel, di la seedeel ne ñu ngi seede ne jullit nga, ndax li yonent wax ci jullit yëpp yaa ngi koy def. Waaye ñu ngi lay seedeel ne doom ju gën nga, ndax doom dafa am doom ju baax, am doom ju gën, waaye am doom ju bon. Ki nga xam ne dafa la bàyyi, dafa laa bàyyee dara, nga ñëw saytu ko ba dara yàquwu ci, kooku doom ju baax la. Soo demee nag yokk ko ba mu yokku, yow doom ju gën nga, te yow da ngaa yokk. Fii dañu daan ñëw fekk si sëñ bi, fekkoon nañ daara ji ni meloon, waaye ku fi ñëw gisaat fii, da nga xam ne su góor gi ñëwoon, dana kontaan lool ci yow, te sax mu ngi lay gis. Doom ju bon nag mooy li la sa baay bàyyee, toppatoo ko, bàyyi ko mu yàqu. Yàlla ñu si Yàlla musal.
Alxuraan nag day lu màgg, alxuraan day lu rëy. Ñun jullit ñi war koo xam bu baax a baax, war koo fonk bu baax. Yàlla wax ñu ci alxuraan ni ñu: xul la in ijtamaatil insu wal jinn ala an yaatu bi misli haazal quran laa yaatuuna bi mislihi. Waaye yonent bi waxalal ni lii di alxuraan de, kii di nit ak jinne, ñoom ñëpp buñ maasee woon dajaloo bëgg a indi lu mel ni alxuraan, duñ ko mën a indi. Kon alxuraan a ngoog, lu màgg a ngi noonu. Ñun jullit ñi war nañ koo xam, war nañ koo bëgg, war nañ koo fonk, war nañ ko def suñu wéeruwaay, war nañ ko def suñu lépp. Mu delloo waxaat ci beneen aaya ni ñi naan léegi dafa yonent bi alayhi salaam moo fent alxuraan, am yaquluuna iftaraahu. Suñu Boroom ni ko xul faatu bi suuratin, nañ fexe ba indi benn saar rek. Waaw, te nag luñ mën ci woo seeni gaay ñu jàppale leen, nañ ko def ba fexe ba indi benn saar. Wad'u man istata'tum in kuntum saadiqiin, ngeen fexe ba indi benn saar rek. Ba tey ñëwaguñu de, gaay yi ba tey ñëwaguñu. Fee ñu waxaat dañ koo fent, mu ne waxaat ne wax leen xul faatu bi ahsani suura. Xam nga fee dane ñëpp nañu dajaloo indi lu mel ni alxuraan, ñëpp la wax. Fee mu ne nañ indi lu mel ni 10 saar, fee mu ne nañ indi lu mel ni benn saar, ba suñu joni Yàlla tey kenn mënu ko koo indi. Alxuraan a ngoog, alxuraan a ngoog. Mu ni law anzalna haazal qur'aana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Mu ni alxuraan ji buñ ko wàcce woon ci ay montagnes yi doj, danañ toj moñoxoo ba doon sunguf ngir ragal Yàlla, min xashyatillah, ngir ragal Yàlla. Kon ñun ñuy jàng alxuraan war na am lu mu def ci ñun, war na am yëg-yëg bu mu def ci ñun, war na am benn xëyba goo xamee ni kuy dox leer googu alxuraan googu war naa feeñ ci yow, ndax leer googu rek moo ñu ci mën a dimbale. Ndax alxuraan lépp leer la. Soo xasee ba am leer googu, am làmp boobu, foo jëm rek Yàlla ngay àndal ak yonentam, te foo jëm yoon lay doon, waaye faaw nga am leer googu.
Leer googu nag li koy maye nag mooy ragal Yàlla gu mat sëkk, jaamu Yàlla gu mat sëkk, bëgg Yàlla gu mat sëkk, topp ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne doo ci am dara looy bàyyi. Soo boo amee leer googu, foo yëngu mbooloo mi ànd ak yow, foo leen joxoñ mu nekk yoon, mu nekk yoonu Yàlla. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Alxuraan waxaat ñu ni afa man sharaha Allaahu sadrahu lil islam, koo xamee ni Yàlla dafa yaatal dundam, dafa yaatal xolam, te mooy ba mën a dégg Alxuraan, mën a dégg lislaam. Mu ni ndax léegi kooku mën naa yem ak waa joo xam ne xol ba dafa wow koŋ. Te kat mu ni afa man sharaha Allaahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi, fa huwa ala nuurin min rabbihi, mu nekk ci leer gu bàyyeekoo ci boromam. Sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni léegi ba muy leeral aaya bi, dani inna nuura isaa daxalal xalba in fataha wan saraha. Mu ni leer googu bu duggee ci xolub jaam bi day yaatu ko ubbeeku, day yaatu ubbeeku ci bëgg Yàlla, ci bëgg yonent bi, day yaatu ci ubbeeku ci bëgg lislaam, bëgg lépp lu baax, mu jaral ko lu ne, xol ba mu attan lu ne ci Yàlla. Mu ni loolu la koy jural su boobaa. Saaba yi ni ko sallallahu alayhi wa sallam, hal li saalika min alaamatin yu'rafu biha, ndax loolu am na benn mandarga bu ñu ko mën a xamee? Mu ni waaw waaw, am na mandarga de. Tata mooy lan? Mu ni ko tata jaafa an daaril xuruur, tata jaafa an daaril xuruur mooy wan ginnaaw àddina. Mu tegaate lan? Mu ni wal inaabatu ila duxul, ila daaril xuluud. Daaril xuluud mooy nga jublu Yàlla, jox sa lépp Yàlla, jublu ëllëg, sa lépp di ëllëg, nga dëgmal ëllëg. Mu ni loolu des na ko xàmmee ci ki nga xam ne leeru Alxuraan googu dugg na ci moom. Su boobaa lu mu koy juralaat? Mu ni wal istidaatu lil mawti xabla nusuulihi, muy waajal dee balaa dee ñëw. Kon loolu la Alxuraan di jëriñ ci xolu jaam yi. Loolu nag dafa mel ni suñ jamono ji ñu toll war nañ koo yaraat suñu bopp, yar ko ci taalibe yi, yar ko ci ñëpp, ndax Alxuraan leer la goo xamee ni moo lay leeral ba nga mën a joti suñu borom. Waaye léegi nit ñi xoolatuñu lool. Bëri na kuy jàng Alxuraan bu amul koom-koom sax jàpp nga ne jàngu Alxuraan. Loolu ak njuumte la. Alxuraan nañoo bàyyi xel ni daf lay leeral. Alxuraan day làmp boo xam da lay leeral, ubbi la, teg la ci aw yoon, teg la ci lu Yàlla bëgg, nga bàyyi lépp lu Yàlla tere, nga nekk leer bi dox ci kaw suuf. Boo faatoo suñu borom yóbbu la àjjana, nga xam ne barab yi nga daan julleeg, barab yi nga daan jàngeeg, yépp lay jooy, ñépp, lépp lay jooy, lépp foo mës a taxaw di jaamu Yàlla rek dana la jooy. Loolu nag nit ku baax, ku gëm Alxuraan di ko dund, kooku moom mën a am loolu. Loolu dañ ko war di bàyyiwaat xel suñu jamono ji. Li ëpp ci xale yu bees yi léegi, liñ gën a xool ci bu ñuy jàngale Alxuraan, nañ fexe ba am ci dara rek kese. Nañ amub oto, nañ am kër gu rafet, nañ am laa, nañ am laa. Waay, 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 Alxuraan. Bëri na mag ñoo xamee ne dañ daan dem, lu ñu lekk sax daawuñu ko am, te lu ñu ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Wallahi al asim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. صدق الله العظيم.
Xale yi doon tari mat na ci Sëriñ Modou mi la matee. Sëriñ Modou, yàlla na Yàlla def lu mag te barkeel la, tari mi neex na lool, macha Allah. Waaye mel na ni liggéey bi am na solo lool. Comme démb ci guddi ba léegi xale yi doon tari alquran, ñeenti xale doon tari kaamil bi fii ci daara ji, seeni ay morom teel leen ko. Ndeysaan, démb rek maa ngi koy wax xale yi, boo ñëwee fekk ñuy tari alquran ci daara ji, xam nga yomb na lool nga mokkal alquran, ñu jox la sa morom bu mokkal alquran kenn mu teel la, loolu yomb na. Waaye boo mokkalee alquran di tari alquran fii ci daara ji, Képp ku mos a mokkalee ci daara ji sañ naa téye kaamil toog ñu la téyal kaamil, maanaam ñu la koy téyel ngay tari. Nga xam ne kenn koo xam ne buy tari juróom ba juróom benn ba 10 nit mën nañ koo téyel. Nga xam ne kooku su fekkee mokkulu dëgg ñaari baat du ko wax. Mokkal dëgg moo lay génne ci loolu. Te daara ji noonu lañ fi xale di tari alxuraan. Man maa ngi koy fàttaliku jëwriñ mi, ñun suñ génération moo ci njëkk a tari alxuraan. Man ba may ñëw ci daara ji 2004 xaw ma 2003, fekk naa mu mokkal ba bind kaamil, bay bind kaamil, mi ngi bind waaye pareegut. Ba pare nag di jàngale, waaye di jàng tamit maanaam xam-xam ci daara yi sëñ Souleymane Jigaan ji. Waaye jëwriñ boo gisee ñam daan jàngal ci jamono jooja, macha Allah, ñoo rawoon ci daara ji ngir mën a njàngaleem. Te it njàngale mi waxuma la sax xale yi raw giñ raw ak mokkal gi ñuy mokkal, waaye du ci boole fitnaal kenn. Ndax daara ji nit ki mën naa jàng muy mokkal li muy jàng, li mu weesu di ko mokkal di ko tere te kenn du ko fitnaal. Maanaam fitna gu métti nag laa wax, gu tar comme ñun niñ koy defee. Loolu sëriñ bi da cay yar képp ko nekk ci daara ji di fi jàngale, sëriñ bi dalaa yar ci loolu. Jëwriñ mi ba mu paree, ki ñu wax Abu moo ci topp. Abu kenn la woon, dem ba mu yàgg moom mu tari alquran. Mamour Samba moo ci topp. Mamour Samba ba mu taree, man ak sëriñ Seex ñoo ci topp. Booba léegi la daara ji commencé tari lu passé ñaar ñett, te loolu 2006 la. 2006 ba léegi daara ji at mu ñot mu génnee lu ëpp ñaari kaan. Te képp kuy tari ci daara ji ay nit ñooy toog teel la kaamil nga tari mi la janati, maanaam Baqara ba mi la janati wannaas. Kon loolu dafay tegtal rek, du maanaam dañuy toog rek na daara ji tey ñeent mokkal nañ, nga ñëw ñu tari loola benn saar wala benn xisib wala benn nangam rek ñëpp d'accord mokkal nga. Déedéet, ay kaang yu mokkal alquran ñooy toog teel la. Te balaa ngay toog di tari benn jotaay, semaine bu nekk da nga tari kaamil ñaari yoon, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, semaine bu nekk di nga tari maanaam kaamil bi ñaari yoon, lu mu gàtt gàtt. Te loolu kaang mi dina ko def lu tolloog 3 weer jàpp 4 weer. Nga toog nag ñu woo say mbokk ñëw toog, ay kaang toog di la teel kaamilub alxuraan. Loolu rek dafay tegtale njàngale mi nga xam ne sëñ bi teg na ko ci daara ji, mu doon programme bu baax. Nga xam ne képp ku jugee ci daara ji sax di jàngale, boo tegee programme boobu fa ngay jàngalee, force da nga am résultat, ndax programme bu baax bi nekk ci daara ji. Man de wër naa daara yu bari, jàngale naa fu bari, waaye programme bi ma mos a jàngale fii, daara ju ma mos a dem, man programme boobu lay jàngale. Te fu ma mos a dem it, macha Allah, Yàlla daf may dimbale. Te loolu dañ koy sant sëriñ bu baax. Wax dëgg Yàlla, programme bu baax la, ndax xale bi man ngaa commencé jàngal xale bi mu feri iji, commencé dawal, dem ba commencé tari. Nga xam ne xale bi nu mu soree sori, lu muy sori sori sori, 2 semaine yu nekk lu mees daf koy tari. Maanaam sab xisma ba maanaam Baqara 30 xisib wala 60 xisib, 2 semaine yu nekk mu tari lu mbeesu. Xale boobu daanaka bu wàccee rek day mokkal. Te programme boobu moo fi nekk, sëñ bi moo ko teral. Ñëpp ñu jaar ci daara ji jàngale, noonu la ñuy jàngalee. Te loolu ci xelam mu rafet ak yitteem ju kawe ak bëggam alxuraan ak jël dundam yëpp bëgg koo jeexal ci alxuraan, te Yàlla na ko Yàlla def te mu ànd ak wér. Loolu moo ñu ci tàggat ñun ñëpp. Kon sëriñ ñu ngi lay ñaanal bu baax, di sant bu baax xale yi nga xam ne ñooy jàngale ci daara ji, di la jàppale ci liggéey bi, Mouhamadul Bachir ak ñi koy jàngale, ñi koy jàppale. Njàngale bi rafet na loolu, am na solo. Yàlla na Yàlla taxawu leen ñoom tamit, dafa leen wér ak kàttan ak wërsëg gi mën a doxalee yëf yi, ndax ci la bokk. Barkeem alxuraan, Yàlla na ko Yàlla def.
Kon ñun fu ñu toll dañ koy bége, sunu xol ak sunu xalaat, sunu yéene, sunu am-am lépp mi ngi ci moom. Kooku moom la ñuy fàttali. Kooku mooy ki nga xam ne du lekk bàyyi donga, mooy ki nga xam ne du war bàyyi donga. Buñ daan dem ci tool yii du warub sareet, day jiitu yor yat wi ñu topp ci kawam. Te mënoon naa ne takkal leen ma sareet mu jiitu ñu, waaye déedéet. Kooku tey moom la ñuy fàttaliku, boole ko nag li ñu koy fàttaliku yépp ak mbégte lay doon akuk sant. Tey jataay bii ngeen gis nii, képp koo xam ne teew nga fi, man de rafet naa njort ne sa borom jéggal na la. Dafa nekk jataay boo xam ne jataayu diine rek la, moo ko sos, jataayu xam-xam, jataayu fàttaliku ku baax. Sëñ Modou nag buñ doon wax ci moom fii ba ngoon wala fii ba suba wala ba weer wi dee wala ba at mi dellu si, Duñ ko jeexal, kon dañ koy tënk rek. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ak i mbokkam ak way dool yëpp, jullit yëpp, Yàlla xaare leen àjjana yi gën a kawe. Tey rafet naa ci njort. Mas naa tëdd guddi, mas naa ko nettali Alaaji Siise mii. Gis ko mu nekk fu kawe ca Tuuba laa ko génte. Mu nekk fa kawe, fu mu nekk leer nañ. Waaw, bi ma ko nuyoo, def na ma: baa yaa ngi nafat, baa yaa ngi jàmm Yàlla, baa yaa ngi liggéey. Ñett yi. Bi ma ko mujjee seet si fii ci feebaram bi tamit, loolu la ma mujjee wax: baa yéen a ngi nafat Alxuraan ji, baa yéen a ngi jàng de, baa yéen a ngi jaamu Yàlla. Ma ne ko waaw, ñoo ngi ca de. Mu ne kon noonu rek la. Kon sama gént googu dafay correspondre ak loolu moom moo doon wax. Kon rafet nañ njort ci moom. Ñuy ñaan Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi fi, Yàlla sunu Borom jéggal la, aar la, jàngoro yi jot nit ñi fi mu ne nii ci jamono ji, ñépp mucc ci, jullit yépp mucc, rawatina ku teew ci jataay bii. Yàlla sunu Borom mën na ko, Yàlla na ko def. Kon li ci des mooy dañuy feddali ak laxasaay ci dongo yi jàppoon ci liggéey bi. Liggéey bi nag dafa yaatu, ku nekk yaa ngi ciy bay sa waar. Waaye dañ fay ubbi woon benn groupe boo xam ne dañ ko ubbi woon, groupe daara Sëriñ Mouhamadou Cissé. Ñu jiitaloon ci liggéey bi sëñ Xaasum jëwrin Cissé, fi la jaar, moom mi ngi nii, sëñ daara. Toftal ci Sëriñ Alioune Fall jëwrin, ak ñoom sëñ Fallou ak magam, ak sëñ Souley. Ñoom ñu ànd ci liggéey bi, di ci nab nabi, di ci nab nabi, ak sëñ Ousmane Sène, ba liggéey fii mu toll. Liggéey bi nag, man fii gëj naa fi, wax dëgg fa Yàlla, ndax xat-xati jamono ak li ma fi nekkutoon. Waaye tey jii bi ma ñëwee ba gis liggéey bi, wallaahi la asim, kawe na sama njort, daanaka tuur naa fi rongoñ. Li koy waral mooy ñun fii ñu newoon ci daara ji, biñ fi nekk jamono ju melutoon nii. Benn néeg lañ amoon, mooy biñ nekk, biñ tabaxoon, bi ñu sëñ Keeba Njaay tabaxaloon sëriñ bi, mu fere woon kër ñoom xala ñang boobu lañ, boobu fi newoon. Dongo yi nab nabi di móol kër ci kër baay, tool baay Mor Mango bi, ba tabax benn néegu banko. Loolu yépp sama kanam la. Moom nag daa nekkoon koo xam ne du la jàngal rek, da lay jàngal liggéey. Ñun ñi nekk bitim réew xam nañ ko. Fii ku fi jaar, danañ la tarbiya, danañ la jàngal, danañ la jàngal liggéey bu baax it, ba nga xam ne boo ëllëgee foo dem mënal sa bopp. Loolu ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax. Da nga am Alxuraan, da nga am liggéey, da nga mën a liggéey.
Alhamdulillah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Ñu ngi nuyu mbokk yi, di jiital ci nuyoo bi sax Alxaaji Cissé. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Sëñ Alaaji, nit nga kuy bégal jullit yi, duma wax islaam, waaye nit nga kuy bégal jullit yi, te di leen bégalee taxawaay bu mucc ayib ci diine islaam ji. Àdduna tuuti ko mu ràpp su fekkee ne amul ñu mel nii ci kaw suuf. Te àdduna su bëgg a ràpp, ay nit ñu mel nii ñoo koy tabax. Soo bëggee tabax àdduna, ci nit ñi nga koy jaaree. Soo ko bëgg a jaaree ci nit ñi, ci ndaw ñi nga koy jaaree.
Soo bëggee tabax ndaw ñi te am ci ñoom dëkkuwaay bu sell bi nga bëgg ci ñoom, Alxuraan ay jiitu ci ñoom, nga am ci taxawaay bu mucc ayib. Nit dafa mel ni ab pàkk bu dara nekkul, surtout ndaw dafa mel ni pàkk bu dara nekkul. Nga am sa xaalis wala ñu may la ko ak noo ko mën a amee rek tem lew la, nga defar ba mu baax, nga seet genre yi néeg, façon néeg yi nga bëgg, tabax ko fa, fexe defar kër gi, defar ko, defar ko ba lépp lu aju ci kër nga koy soxla doo ko uti fenn. Noonu la ñuy defaree nit. Suñu Alaaji, Yàlla defal la tawfeex nga bokk ci ñooñu. Faw ñuy defar àdduna te dañu ko ci ndaw ñi lañ koy jaare. Da nga gis ko xam ne am na pàkk bu na yàgg, def na fa sax ay néeg, waaye lu kër gi aajoo rek day génn uti ko. Lépp lu kër gi aajoo day génn uti ko. Loolu ñàkk a matal jumtukaay yi aju ci kër gi rek ko waral. Nga gis koo xam ne nag bi mu tabaxee, bi mu jëlee pàkkam tabax, daf ko defar, faggu lépp lu xam ne nit ñi dinañ ko soxla ci biir kër gi ba duñ ko uti fenn, mu def ko. Nit noonu la mel. Ba tax na sooy joxee sa njaboot, seetal fi nga koy joxe. Lu nees soo koy dénkaane, di nga tànn ki nga koy dénk ak fi nga koy yóbbu. Nit a ci raw na. Su defaroo, àdduna defaru na. Su yàqoo, àdduna mu ngi waaj a yàqu. Kon sëñ Alaaji, ñu ngi lay bégal, ñu ngi lay bégee bu baax a baax a baax. Kàddu yi du mën a gudd ndax fi ñu ko joxee fekk na waxtu julli wi jot na. Waaye sëñ Alaaji, lu nit wax ci yow doyul. Ñun de jëf la ñuy sant. Xale yi dañuy wax ne ñëpp ne maanaam sëñ Alaaji de moo ko liggéey, waaye yéen a ko rafetal. Xale yi, jërë ngeen jëf. Kon jërë ngeen jëf yéen ndaw ñi, yéen ñi taxawee liggéey bii. Ba mu fi ñëwee ba léegi, sëñ Alaaji toog rek laa gis mu def di recevoir ay mbokkam ak i xaritam. Liggéey bi yëpp aju ci yéen, te defar gum defar rek a tax na moom gàcc si gàllaama wàcc na. Li nga Ousmane wax léegi ne bu ko jëm yaram bi wér maye yi tamit jot a mayu, ndax ku dama ko daan wax bu yàgg nag, oto rek laa la yéene. Am na oto nag, danaa ko nag bi ma yéenee nag egg seegul. Yàlla na ko Yàlla jox bi ma ko yéene ak jàmm. Amul jot, bëgg lu baax rek ko yóbbee lii mu def ni muy def. Waaye alhamdulilah, tabax nañu xam ne nii lu mu bëgg a fu lu ne lañ man. Ndaw lu mokkal Alxuraan di ko jàng te di ko jëfee des na ci moom. Itteem moo koy dese, itteem moo ko tënk, waaye fu mu ewi itteem rek mu yegg fi. Maa la wax su ko fee nag, Sëñ Tuubaa ne woon dafa jamono ngi ñëw ju xam ne nii suñ ci yeggee, def leen islam muy seen kër, jël Alxuraan ñagee ko ko, ku taxaw ci ginnaaw ñag bi di leen woo, bu leen ko wuyu, seytaane la. Alhamdulilah. Te kër goo fi gis muy dund ca maam ña, ca mag ña ba tey jii, ci leer ak barke ak nit ñi di fa taataan ay yiw, am na lu ko tabax, am na luy jëmm ja, waaye jëmm ja am na lu ko ñu liggéey. Moo tax bu ñu naan sëñ Alaaji bi ma présenté na may sëriñam, wax dëgg Yàlla sax ree daf may jàpp, waaye alhamdulilah, ndax kii kuñ ne yaay sëriñam rek war nga tiit, ndax yow da nga war a uti jikko ju rafet, parce que bokk na ci li tax mat sëriñ ak xam-xam ak melokaan bépp boo xam ne rek yonent bi meloon na ko. Maa la wax, kuñ ñuy joxañ ne ko yonent ne ko yarekat nga, ku ñuy joxañ ne ko kilifa nga, ku ñuy joxañ ne ko sëriñ nga, bépp melokaan wu yonent bi amoon na ko, soo ko amee toog ci te bul ko sàggane, soo ko amul dawal nga uti ko. Mënul ñàkk ci nit ku xam ne responsable, surtout ci wàllu diine. Kon sëñ Alaaji, Li benn waay wax rek, suñuy wax liñ yëg ci sa liggéey dina guddi. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal. Comme li kii wax fii de, sama njaboot a ngi fi. Moo tax bu ñuy lim daara yi mu taxawal wala yi loxoom nekk, damay wax na limaale leen daaru. Samp nañ fa daara, mu indi fa ko xam ne moo ko yar, moo ko jàngal, tarbiye ko, téye ko fii, jàngaloo ko ay at ci daaraam ba wóolu mbiram, may ko doomam, jël ko indil ñu ko suñu loxo. Ne ko nag li ma bëgg fii nga def ko fii ñu ànd, defoo ko fii ma jëlee la fi indi fi keneen. Dangaa fekk ma ama ànd ak ñoom te li ñu boolee dëgër na lool, kenn du ma ko yàqal. Kooku tamit def fa sas, sas bu ñu ko fa bay rëdd loon bay na ko bay bu rafet, mooy si Moussa al Moussa Ndiaye. Alhamdulilah, am fa ay haafis yoo xam ne bu ñuy tari si alaaj mi moo koy jiitu, ànd ak ñi mu yar ak ki mbokkam. Ki mujj a tari sax daaw moom moo ñëw sax ubbi, jiitu fa ñëpp, teel ko mu déglu ko daanaka ba téere bi xaaj wala boog ba mu sari gàcc ngala. Ci suba si nit ñi ñëw, ñu koy jàppale ñëw mottali ko jotaay bi. Jërëjëf si sa gaay, yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla def la mag, yal na Yàlla def la mag mu barkeel. Suñu xol sedd na guy, suñu xel dal na, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la si biir ak si biti. Li ngay jàngal lépp yal nañ xam te jub, li nga yar lépp yal nañ barke te dund. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi ànd ak sama rakk nag, sëñ Omar Cissé, di caatum Cheikh Moussa mi ngeen xam, radiyallahu anhu, ak suñu mbokk, suñu doom la aussi, suñu Ablaye Diall, wa tabaarakallah.
Takkaat suñu digg, gën a góorgóorluwaat, lépp lu ñu daan def ñu jëm koo yokk. Xam ne barab bi, daara ji laaj na liggéey yu bare bari bari. Mbaar mi ngeen a gis tey mu nekk ci biir daara ji, mbaarum zeng la. Bi nawet jotee, daanaka su xasee bët seet bi, xale yi am nañ problème mu njàng, ndax seng bi day seng, seng bi day senn. Te loolee sëñ bi yaakaar ji kenn ku dul ñun ñi nga xam ne ñoo fi jaar, jëlee fi loo xam ne kat mënuñ koo fay, ndax liñ fi jëlee kat, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk xam na ne liñ jëlee ci sëñ bi fii kenn mënu ko fay, kenn mënu ko fay. Def kat def ci sa bopp la. Moo jaane mi doon wax léegi mi ngi bitim réew, Abdou Fall nga taxaw, kenn ku nekk rek yaa ngi ca la nga nekk, te fii nga jëlee la ngay teddee di am teraanga, ci ëtt bi nga ko jëlee. Kon jàpp naa ne kon delloo naa bi xoromam tamit jaadu na. Kon ñu ngi woowaat magi daara ji yëpp ci liggéey bi. Liggéey bi rek xañ na sëñ Alioune Fall mën nañoo wax ne mooy bras droit bi, ñun ñaar xëy na ñoo ci ànd ak ñeneen topp suñu ginnaaw, waaye ñu jox ko kàddu ba mu saña sas koo xam ne comme sas ku nekk rek daa doon yàkkamte mu jox la ko, ndax nangul nañ ko loolu, ñëpp ko wax Aliou def doxalal sasal.
Ndax li am njariñ àdduna ak àllaaxira ci la ne, te mooy jàng ak jàngale ak yar. Loolu nag ku ci nekk yaa ngi ca la la war, te ku nekk ca la la war la wër ci yow, su yoon nekku ci warteefu suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon sëñ Modou, Yàlla mi tax ngay def, Yàlla na Yàlla fayante ak yow. Barke Seexul Xaddim. Yàlla boo ci gis sa bopp, na lépp tàmbalee ci Yàlla, yem ci Yàlla. Barke Borom Tuubaa. Amoon nañ yéene itam na wax dëgg Yàlla teeloon fee ñëw lool, waaye ab taalibe daa moomul boppam. Ñu jógee fa xaw a sori, xaw a sonn lool, jàlluñu sax ca kër ga, Yàlla xam àgguñ ca kër ga, ndax biir na bu ñu demoon kër ga duñu mën a génnaat. Moo tax ñu ne nañ wàcc fii rek, firndeel ak wane sunu mbégte, wane sunu cofeel, ak wane ne li ngay defee tam ñun rek nga ko defal tam nag. Ñoo ngi ciy bég bu baax, di ci kontaan bu baax, di ci ñaanal Yàlla nga def at yu baree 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 bare, te ànd kook njaboot gépp. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp ci barke bi Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, barke Xaadimal Mustafa. Noo ngi jégalu bu baax ci gor ca kàddu yu gudd yi. Dañoo xaw a sonn lool, Yàlla xam ne mënuñu ko sax, mënuñu ko sax fi mu ne. Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax, sëñ bi, ñi ngi sant bu baax, ñi ngi sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Mbokk taalibe yëpp ànd kook moom, rawatina dong yi nga xam ne dañoo bootu ci ginnaawam ak magi daara ji nga xam ne dañoo àndoon ak Sëriñ Modou Cissé ak mbooleem dëkkandoor yi. Waaw, wax dëgg Yàlla, li ko bàyyam bàyyi woon nag, Wax ne bu fekkee ne baayam tabaxoon na ba mu raase, moom de kuule na ba teg lu baree bari ci kaw. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ku xool gis ko la. Xam nga wax yoo xam ne moom boo làmbee daj ko, boo xoolee gis ko, dëgg-dëgg day neex a wax. Waaw, daa mel ni ñi ngi koy wax sax ñoo la ko gën a xam, yow mi koy wax. Waaw, kon bu ko defee kon kooku la ñuy bëgg a jox kàddu gi. Incha Allah rabbi, ñun ñëpp rek ñu maase ànd déglu ko. Waaye daal lu mën a xew, ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu Borom yàggal ko lool, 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 lool te wéral ko. Ni ko maam daam ñaane woon démb, 115 ans yooyu daal, Yàlla na ko Yàlla def.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baalu àq, ñu ngi baal ñépp àq nag. Ñu ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole nu jéggal. Maa ngi wax ne kàddu yi dara taxul ma jël ko lu dul feeñal tuuti ci sama mbégte ak sant samay kilifa. Samay kilifa ñi nga xam ne nekkuñ fi, ñoom la ñépp la ñuy ñaanal. Ñi fi teew, ñu ngi leen di ñaanal ñu gën fee yàgg te ànd ak wér. Di leen sant bu baax sunu yaay ji toog, soxna Adama Cissé. Yaay jaal de, bis bii ñu nga xam tudd nañ ko ci. Bu dul woon ak li ma nekk ci kanamu bis bi, man maay wax ci kàddu googu. Ndax wóor na ma ne doomam mi maa leen ko gën a xam. Kon te it seq naa ak moom li doom di seq ak ndey, seq ak moom li sëriñ di seq ak taalibe. Lu yàgg la lool ma ñëw Medina Baye. Xawma kan mooy Basiiru Caam, xamuma fan sax laa doon dem. Dama jóg rek ne man daal tey danaa wuti fu ma jàngee xam-xam. Dugg biir Medina di dox di wër. Yàlla dimbale ma, ma jaar ci buntu daara ja. Booba daara sëñ Aliou Cissé ji, fu mu ne tabax nañ ko ba mu daj, waaye moo féete woon nii, ñu def bëri ay def ay néegi ñax. Ma gis ne dars néeg bii de ñi fi toog dañuy jël darsu, ma ñëw toog. Bañ joxe darsu ba pare, ma soog koo jege ne ko damaa bëgg a jàng téere. Mu ne téere boo bëgg a jàng? Ma ne ko Ajruum ak Duraydu. Mu daal di ma kaay, ñu jóg dem ba fa ca Baay Wàdd ca néegam. Mu nuyuwante ma, présenté ma, ne ma kii ma yor daara ji. Nekku fa sax di jéem a protocole sama diggante ak Baay Wàdd. Kii ma yor daara ji rek la ma wax, daal di génn dem. Ma wax ak Baay Wàdd. Ba ma ñibbisee jàng, ba ma ñëwee dal ci téerewaat, def fa lum néew néew 3 at wala 2 at ak nàngam, moom mu soog a dem Égypte jàngi wala Maroc. Baay Wàdd benn yoon la ma fa mos a jox darsu ci diiru 2 at yooyu, kañ wax ne moo yor darsu. Ma ne ko kon sëriñ bi daf ma doon jàngal yar, di ma jàngal cër, da nga koy jox borom. Ndax Baay Wàdd moo doon magam ci daara ji, di kilifa daara ji, mu nekkoon ci suufu Baay Wàdd di ko jàppale ci darsu bi ba darsu bi mujj ci loxoom, waaye ku ñëw ku ne bëgg a jàng mu jaaral la ci Baay Wàdd nga soog a ñëw ci moom. Loola darsu bu rëy la boo xam ne du ma ko fàtte mukk. Biñ demee ba suñ njàng xaw a sori, léeg-léeg ñuy joxe darsu, mu wóor ma ne tey darsu bii mu may jox, su ma génnee ku ma ko toppal dina ma jaaxal. Ndax booba Sëriñ Sekk rek moom fa mënoon a toppal, te léeg-léeg moom li muy toppal day bari, léeg-léeg mu def yëfi donga bu mag, teel a génn dem pour bañ sama classe gi wër ko. Su ko defee mu xam ne kii am na lu ko jaaxal, mu ne ma: Siise, boo paree nga, boo génnee nga xaar ma, su ma paree toppal la. Mu jàngale ba pare, soog a ñëw toppal ma sama darsu ba ma mën ko, ma soog a ñibbisi. Léeg-léeg ma itam nag àllarba wala alxames ma buub samay téere yëpp, fekk ko seen kër. Booba kër ga wéet na de, ñu yend ca niimaa ga. Ma génnee darsu yi ma ci jaaxal lépp, ma pointé ko, di ko ko laaj benn par benn. Moom it lim jàpp ne xam naa ko, mu di ma ci laaj ba xam, gën ma cee natt ba xam wér naam déet. Daal nañu wax ne booy jàng naxwu, kër gi nga nekk sax, gone yeeg jigéen ñi war nañoo mën a ihraab jaa zaydun.
Daan nañu wax ne it koy jàng miraas ba ki nga koy jàngal moom da nga rey baayam, rey ndeyam, ndax saa su nga nag bu fekkee sa baay dafa dee ba ngam nangam nangam nangam. Loolu it te it da nga nekk ci suuf si di tombantoo ko far, di tombantoo ko far, ba ñi lay xool sax naan xanaa kii dafa dof, lu muy def. Noonu la ñu ko doon jàngalee, macha Allah. Jërëjëf Thiam, jërëjëf, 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 macha Allah. Jataay bi moom, li nga ci cër bi nga ko jox nii moom, ñëpp xam nañ ko. Kenn koo ca xam ne tolloo naak yow ci at, ci ay aas, tolloog yow ci niveau njàng xam-xam, ku ko jox jataay bu toll nii amul. Ku fi xëy as heure rek dem yoonam, mbaa mu gont fi as heure dem, waaye jox ko suba ak ngoon, jox ko yitte ju toll nii, am na lu tax. Jërëjëf Sëriñ Badara, jazakallahu xayran. Leeral gi nii am na solo, ndax bi ñu gont see rek laaj naa la, wax dëgg sëñ gi mu ne ah moom day boobu ba léegi gisu la, loolu moo tax. Waaye kon alhamdulilahi rabbil alamin, kàddu yi nga ci wax nii lu ama am solo la. Ñu ngi ñaanal góor googu, soxna soosu, sun borom dolli ko yërmande, xare ko aljana ci barke alquranul karim. Ndax fii kat Sëriñ Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Maodo ñoo ko sanc, bokk lépp, ànd ci lépp, di dimbalante ba suñ borom yaatu yaatu rek moo waral kii ne fee, kii ne fii. Lu mel noonu, barki démb bi ñuy def assise nationale bi ci Mbadakhoune, wax naa ko fa sëñ Habib, bi waa ji di wax ne seen daara yi nag, seen environnement bi baaxul, parce que tëdduwaay bi dafa xat, da ngay fekk benn néeg lu mat nangami nit tëdd ca nangam wax wax. Ma ne ko sëriñ bi, dama lay laaj, seen Kaolack fi mu toll nii, lotissement yi ngeen di def nii, yi ci gën a rëy 300 mètres carrés la, 15 sur 20 mooy yi gën a mag. 15 sur 20, boo fa tabaxee ñeenti néeg, borom amul dooley terrasse ko, mais daf ko zinc. Ñeenti néeg yooyu wala juróomi néeg, kër ga am na ñeenti góor yoo xam ne ku ne am na soxna ak i doom, seen yaay ne fa ak seeni jigéen. Ñëw noo yaakaar ne bu tëdd jotee noonu la ñuy tëddee? Tëdd bu xat rek la ñuy tëddee ñoom ñooña, te foofu du daara. Kon daara nu mu war a mel moom? Xam ngeen tëdd bu xat boobu, saafara ko mu jeex mënta am. Xam nga nan lañ ci, lan moo ci tane? Mooy sëñ daara yi ngeen jox leen espace yu yaatu, waaye espace ba lu mu yaatu yaatu yaatu, bu fekkee yokkute am na, dana mujj xat. Kon li koy may sëñ daara bugg ko mooy xat, mooy am fu yaatu am lu néew. Donc bu ubbi bu ne da ngaa bëgg mu gën a yokk. Ma ne ko école Sam bii, man bi muy tudd école garçon ak école fille, école de filles fi la ma fekk, juróom-benni classe a ci nekkoon. Fee sa tax ñii di xëy, ñii di gont, te nguur gi ñu bëgg a yor moo ko moom, te mënu koo matal. Ñu ne daara ban résultat la fi def? Ma ne daara fi mos a am Sénégal ba xamee man ba léegi, daara laa mos a xam ku fi am, ku fi génnee champion du monde bu amagul 20 at. Ba ngeen ko dégg ci Sénégal, ku génn dem joŋante ji, nekk indi nekk champion du monde te amagul 20 ans ci benn benn compétition bu mën a doon nag, ku ko ci xam rek wax ma ko. Daara rek ko ci mos a am. Kon li fi daara am kay di si loolu te teg nañ ci bët, du xaaj du jeex. Bu ma ko doon joxoñ benn par benn doo ko jeexal. Kon loolu moo doon liggéeyu daara ji. Waaw, maanaam loolu keroog suñu waxtaanu fële yëpp àgg nañ ceeg waa ji ci loolu. Waaw, kon toog naan lan la daara def dëgg dëgg, loolu dama foog ne bëgg a coqatan borom daara yi rek la, waaye loolu du lu ñuy laaj sax, du lu ñuy laajte, ndax dëkk boo dégg sax ñu ne sanc nañ ko fi, gor ko ba mu màgg doon dara rek, daaraa ko sanc. Kon loolu la. Su ko defee kon sant ak ngërëm la ñuy def ñi kilifa yi fi jiitu woon ci suba gi, bàyyi Serigne Diop ak ñoom sëñ Mamoun ak sëñ Lamine Silla, sëñ Modi Dramé, ñoom ñëpp am sëñ Pape Niass, dëgg dëgg sant nañ leen, gërëm nañ leen. Damay wax ne sa Kaolack gii ku fi woote bis am kilifa gu jógee pencum sëñ Basiiru, kilifa gu jógee Léona Niassène, kilifa gu jógee kër Cheikh Ibrahima Niass ñëw toog, dëgg-dëgg dajale nga Kaolack. Dinaa moo Kaolack yaa ngi noonu ñoo ko seet. Kon nag ñun te loolu ñëpp ci suba gi ñu ngi fi toog. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin rek lañ mën a wax ci jataay boobu. Su ko defee kon li ci des dama koy jëmale ci dongo yi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Gis ngeen ne seetlu ngeen ne dem ba léegi daanaka ñu baree bari te dugg ak naa ak ñoom ci daara ji te mosuma koo def. Ku ñëw rek damay sawar a ànd ne ah dañ dem nga xool ne gone yi waay dugal la ci biir daara ji war a ñëw. Dem ba léegi li ma ko def bari na trop. Mbégte rek lay wane, du dara lu dul mbég, ndax lu rafet moom i'lamu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Loolu sëriñ bi xaw ma lu ñu doon wax ba nga wax ko, waaye ci yow yaa ma ko mas a wax ci wax ju ñu doon mas a wax.
Ñu naan wax ña léegi nga di ko naan ah def nangam, ñu ne bëgguñ ku ko xawal. Ah kay, Yàlla moo ne i'lamu, jëf leen, fa sa yara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Waaw, summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluuna gi loolu mooy baatin bi. Maanaam yéen def leen, su ngeen defee Yàlla gis, yonent bi gis, jullit ñi gis, waaye nag fexe leen sàmm ci seen xol bi li tax ngeen jëf. Mooy su ko defee kon loolu rafet, banque yi sant baax. Projet boobu nag yéen a ko tudd muy mbaar moomu. Ah, alhamdulilah, ñu ñaa ngi xawl ñëpp danañ ñëwaat déwén xoolaat ba xam naka la mel, ndax macha Allah tey wax naa ko léegi sëñ Bassir Thiam bi ñu duggee, ma ne ko mbaar mi bi ñu koy tabax fii booba de jàkka ji keneen tëng la woon, néegu yi ñuy fanaan banko la woon. Kon ñu ne waaye mbaarum jàngukaay bi moo leen war a kawe, ñu tabax ko ci niveau bi mu toll nii. Léegi nag mel na ni ñoom raw nañ ko te moom waruñ koo raw. Kon déwén bu ngeen koy def war naa taaru lool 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 lool. Li gënoon mooy sax mooy ngeen wax ma ne ma rëddal ñu plan wala ngeen wax ko Modou Bassirou. Su ko defee xam naa ne kon su boobaa lépp luñ ci bëgg a dugal ñu dugal ko ci rek, te fas yéene luñ ci dugal mu sotti rek. Ah, loola su boobaa dana rafet lool. Waaw, sëñ Diop bi ñu ñëwee ñu dugg ca, mu ne bi mu tabaxee daaraam ji ba pare daf ne woon dongo yi, gone Macky Sall yi de su ma soñoon duñ leen gën a taaru fu ñuy fanaan. Mu ne loolu la waxoon dongo yi moom ba mu tabaxee daara ji ba noppi. Su ko defee ñu nit mébét boobu la ñu am. Wallahi damay dox ci dëkk bi wala surtout Touba, romb bâtiment bu mag bu taaru boo xam ne masta dama naan ah kay sama si jotoon ba def ko daara rek la sama xel di daj. Waaw, su ko defee kon loolu mooy mbir mi. Dongo yi ndaw yi tim mooy Alaaji Ndaw ak ñi mu àndal ci féetu suuf mi dongay sarsaara yi, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaax bu baax yéen, ñu ngi leen di gërëm. Kon laa bëgg a wax, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm seen taxawaay. Ay gone lañ, ñi ëpp ci ñoom seen liggéey dëgërut, waaye pas-pas bi dëgër na. Pas-pas bu dëgër nag mën naa gàddu lu ne. Sëriñ bi damay fàttali léeg-léeg ma ne wal azmu sayfun laysa yanbu madriban, ba nga koy firi nga ne wal hazmu dogu sayfun moo tax Siise di jéggee coof ak di ñëw Medina di wut ci xam-xam. Noonu nga ko tekkee woon benn bis. Su ko defee kon dogu jaasi la joo xam ne dara mënu koo tul. Soo dogoo rek li nga dogu fu mu dóor fu mu dal mu dagg. Kon soxna yi nga xam ne it ñooy ŋànk liggéey bi, mooy li fi kii doon wax léegi, mooy daara jeenu ñor. Semaine bu jot danañ fi dajee ak seeni bale ak seeni omo ak seeni eau de javel, biir jàkk jeeg biir daara jeeg wax nag yeeg yépp ñu seetal ko ba mu set wecc. Loola nag ci jigéen ñi soxna na bu moo ko jiite, waaye soxna yii yépp la ci àndal. Keroog dañ koo defar pare ñëw fii ndeysaan, ma ne leen li ma ci neex de mooy yéen ñi toog fi ñëpp seen jëkkër yi ci daara ji lañ jàng, yéen ñi toog fii ñëpp seen taaw yi ci daara ji la jàngee. Kon nag alhamdulilah bu ngeen ëlbati koo ñëw di ko defar, yéen a ngi defar seen kër. Waaw, yéen a ngi defar seen kër. Su ko defee kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. Ñi dëkkandoo yi, mbokk yeeg, bu mu ma du ma tudd benn par benn, waaye mboolem mbokk fu mu mën a jógee rek sant nañ ko gërëm ko. Baye Samba Touré dañ koo beral cant, ndax lu tax mooy biñ koy daan def ci weeru gàmmu, da ngay xool ku jógee Casamance gàmmu si fii, ñibbi rek njeextal gàmmu gi nga buubaat sa bagage ñëwaat ànd ak mbooloo. Dëgg-dëgg loolu pas-pas la, dogu la. Waaye nag sa waajur wa noonu la meloon. Léeg-léeg ma nettali benn mbir moo xam ne bu sa baay moom la Yàlla yabaloon mu ñëw àtte ko. Dama ne sëriñ dafa ne dafa mos a xëy fii fajar, amut lu mu joxee dépense. Booba sunu yaay ji, yaay Babacar mi war a dem ci marché ba, mu ne ko négal tuuti ba yàgg, ndeka mu ngi am ganu sirif. Mu ñëwaat mu ne ko négal tuuti, sox son bàjjan may mën a sii sa ñëw. Mu ne waat négal tuuti, ndekete booba maam Ndëri Ture la Yàlla war a yabal ne ko demal nga lijjanti sëñ Maodo. Maam Ndëri ñëw ak ñaari guttu soow ak suukar. Mu ne fa ay njaay, ana sa wal gi mooñ nga ko? Mu ne mooñaguma ko kay. Mu ne ko def ko laax ñu togg ko añ. Mu ne ko def laax, mu ne ko ah gan ku mujj gi moo wax ne nañ def laax ndax indi na soow ak suukar te am nañ sunguf. Waaw, da ngay xool loolu pas-pas boobu la moom la maam Ndëri yoroon bu daan ñëw fii, masha Allah. Su ko defee kon ñu ngi gàttal wax ji, sant nañ gërëm nañ soxna Aïcha, duñ ko mën a ñàkkaa tudd, yaayam boole nañ ko ci ñii, mooy médecin bi nga xam ne dentiste, chirurgien dentiste la nekk Guinguinéo, moo jiite woon consultation bi ñu fi doon def. Boobu it nag nañ ko ñoral parce que dañ koo tuddoon te defuñ ci woon ñun suñ bopp jéego yoo tax, ndax dem nañ ba mu jigi sax Am na benn district bi nekk fii, ki ko yore daf na woon: "Ah, loolu de bu ma ko teeloon a yëg, lu ngeen am ci ab somme lu mu néew néew rek, man dinaa fexe ngeen am ci médicament yu bari." Bu ngeen bëggee na mbir yi di normal, comme liñ bëgg a def day bari na, leen lu si nekk na am kuréel bu ñu ko dénk, am ku nekk ca bopp ba di saytu loolu. Bu ko defee loola mooy tax ñu xam ne, parce que kenn mënta boole taxawu lii médicament bi, taxawu lale, taxawu lale. Su ko defee day maanaam dajale gi comme mi mën naa dajaloo ci benn béréb, waaye kuréel yi mën naa tàqale ko ci saytu yi. Su ko defee nga xam ne léegi kooku day daal di jóg, bu mbir mi jóg taxawee rek, mu daal di ci def léppam, yitteem yépp mu jëme ko ca loola, fekk loola féete ba loolu féete boor. Su ko defee sant nañ, gërëm nañ. Xëy na sunu xel mën naa fàtte, waaye waxi mbëgte rek la ñuy waxee ak waxi sant. Sëriñ bi li mu fi dénkaane doy na sëkk, macha Allah. Sëriñ Jóob li mu fi dénkaane ci alquran doy na sëkk. Soxna Mariama mii rek li mu fi wax démb ci alquran doy na sëkk ci dénkaane. Soxna Ndey Aada mii li mu fi jàng démb dénk ko jigéen ñi doy na sëkk ci melokaanu jigéen. Dëgg-dëgg Tafa moom xam naa fu mu toll nii di nekk ci xol bi góom boobu dara du ko wéral lu dul gis ay ndaw yu xam-xam ñor. Fu mu ne lu mu wax rek ci xam-xam lay waxee, ci lay ñaaxee, ci lay def discours, ci lay def lépp. Waaw, parce que loolu it dafa yëg-yëg, da nga ciy toll foo xam ne da ngay jàpp ne ñëpp ci lii lañ war a jëm. Tey li mu wax dëgg la, jënga ñii di liggéey nii dañoo amul sens. Ouvrier yi dëkk ci daara ji, jàngee ci daara ji ba doon mag, di liggéey, di dem ak a ñëw, jàng Laxdari yu yomb la, jàng lu ne yomb la, te yokk sa xam-xam ci dara, loolu ñàkk sens rek la. Da ngay dem ba gën a màgget, sa xel nekk ci rek te doo si jot. Cerno mii bi muy jàng Laxdari yi da doon jàng mécanicien, su wàccee guddi ñëw fii jël dars, moom Cerno Jaxate mii. Waaw, kon nag loolu uti jàng métier warta tey nga mën a jàng. Mas naa dégg benn chauffeur bu wax ne ci ñu koy interroger wax ni ci rajo, mu ne moom mu ngi mokkale alquran ci déglu ko, ndax moom oto la yor di daw frontière, mais bu déparé Dakar day teg kaset bande alquran ba muy àgg. Suy tee moom ne ay na bopp ma loolu nee na ci la dem ba di mun di tari li muy kaset yi li muy déglu, mu di ko tari te gisu. Kon nag pas-pas yitte dañ koy yéegal, yéegal leen yitte yi, dolli seen xam-xam ci lépp, ndax ngeen mën a représenter l'islam fu ngeen mën a ne. Ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi, xaw naa guddi, timis jot na, jataay yi yàgg na, dem ba léegi ñu ngi ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.